Man la soxna Seynabou, dëkk Touba Darou Minam. Waaw, soxna Seynabou de benn soxna la rek boo xaw a ñàkk solo tuuti, wax dëgg Yàlla, bëgg it mbiru social. Waa ci sama jaar-jaar nag, wax dëgg Yàlla, ku teel a dugg néeg sëy la. Bi ma amee 14 at laa dugg ci néegu sëy. Wax dëgg Yàlla, tase góor gu baax nag gu ma gunge ba ma ñeme, muy sëñ Moustapha. 14 at, 14 ans. Waaw, man nag yëguma ci metit, lépp bànneex laa ko dunde, ndaxte góor moom boo nekkee ak moom fitnaalu la, xaqatul la, wax dëgg Yàlla ak metit gisuma ko ci man. Les enfants handicap nag am na 3 at ak weer.
Lan moo nekkoon objectif bi ba nga créé kuréel bi?
Waa, dama ñëw nag, wax dëgg Yàlla, gis sama borom kër di dund social, nekk it ci handicapé yi di ci liggéey. Ñu dem benn jour, ñu ànd ak ma ànd ak moom kër Soxna May Mbàkke. Ma xool, wax dëgg Yàlla, li ñuy oote, li ñuy woo mag ñi moo ëpp foofu li ñuy woo xale yi. Bi ñu ñëwee, ma ne ko: Cheikh Moustapha, man de dama bëgg liggéey ci xale yi, ndaxte gis naa ne wax dëgg Yàlla ñu ngi jàppale mag ñi, waaye xaw nañoo fàtte xale yi. Moom it, wax dëgg Yàlla, boobaak léegi mu gunge ma ci nag ba ma ñemee, ndaxte bu fekkoon ne dama koo yëkkati gungewu ma kan ba tey toog naa, te wax dëgg Yàlla boobu ba tey mu may jàppale. Waaw, 8 mars bi nag, li may wax soxna yi, ñu gën a góorgóorlu te xam ne borom kër sang la. Naam, ñu ngi góorgóorlu, waaye nag olof dane fas lu mu daw daw làbbali ko da cee am solo. Nañu gën a góorgóorlu, fonk suñu borom kër yi te yokkaat laxasaay. Waa, loolu moom pareen saay réeroo day daal di am rek, noonu laa ko gisee man. Ah, man de parité, wax dëgg Yàlla, moom xaw naa koo kii, moom nanguwuma ko man. Ah, man te yow yaa jóge sa kër ndey ak sa kër baay, yaakaar naa ne dangaa ñëw ngir sàkku lu baax, kan fexeel ba yow lu baax loola nekk ca rek, waaw. Ah, ab sang de yaakaar naa moom ka koy ñëw di ko fas yéenee wut ci moom lu baax, yaakaar naa yemale gi moom day daal di xaw a doy waar. Waaw, bu dee barabu liggéeyukaay moom yemale leen wàññiwul dara, waaye barab bi nga xam ne moom dangaa ñëw ngir jeex fi lu baax, yow fexeel ba di tarbiyu sang bi foo toll rek. Waaw, man nag moom bu ñu waxee jigéenu jàmbaar, sama xel day dem ci sama yaay, ndaxte dafa doon jigéen joo xamante ne macha Allah, jigéen ju jàmbaare, jigéen ju teg ay doomam ci yar bu baax. Sama yaay, bu may wax ci moom sax sama xol day fees, ndax jigéen ju baax la, wallahi lazim. Kooku dama ko mën a seede, ndax dafa sëy ci sama kër baay loo xamante ne wax dëgg Yàlla man jaaraguma ci sax nag, moom jaaraguma ci. Kan dama koy ñaanal gudd fan ak wér.
Lan moo nekk rôle jigéen ci société bi?
Loolu jigéen ci société bi, góorgóorlu, ah, boo yoree njaboot, yar leen ci diine, ndax jamono gi fi mu ne jaxasoo na. Ku ci yorug njaboot, tette ko ci diine, ah, yemale ko foo toll di waxtaan ak moom. Loolu laa yaakaar ne mooy rôle jigéen ci jamono ji.
Est-ce que jigéen ñi njëkk ñi nañ doon sëyee ak léegi, est-ce que am nañu différence tuuti?
Ah, am na différence. Am na différence ci ñi ma ko sañ a wax, ndax gone léegi daanaka yaakaar naa ne sëy bañ daan sëy sëyatuñ ko. Waaw, sëy bañ war sëy ba mag ñi daan sëy sëyatuñ ko, ndax mag ñi dañ daan sëy ci sutura, ndax yenn saay nga dajeeg nit mu wax wax joo xam ne da nga yéemu sax ci Yàlla. Kan Yàlla nañ suñu borom dimbali saa su ne rek ñuy aw ca tànkee suñu yaay daan aw ak suñuy maam.
Boo amoon soññee booy soññee xale yu jigéen ñi nga xam ne war nañoo dem kër, lan lay doon?
Xanaa ñu sëy te góorgóorlu, parce que xale yu jigéen ñi am na ñoo xamante ne dañuy bañ di sëy, te loolu pertement la pour man. Nit ki boo tollee ci sëy, demal nga sëy, nga góorgóorlu te waa te xam ne jëkkër sang la. Xanaa gërëm ñëpp rek, sant ñëpp, di sargal képp ku fi toog, di gërëm nag Cheikh Moustapha Thiam, ndax bu ma ñemee moom la, moo ma gunge ba ma ñeme. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Jërëjëf.